Waaw, mbokki internet yi, ñu ngi leen di béggewaat, di leen ziyarewaat, di leen présenté convoi bi nga xamante ni moo ànd ak le maire El Hadj Ibrahima Ndiaye, jóge ko foofu noonu ci commune bu Bamba Thialène, war a amal visite ci département bu Koumpentoum yëpp. Yéen a ngi gis délégation bi, convoi bi, ñu ngi noonu. Fu ñuy wax ak yéen nii nag, ñu ngi ci dëkk bu ñuy wax, fi ñuy wax Ngiñok. Fii lañ, dëkk bi la ñuy wax Ngiñok.
Saare Budal, Budal, Budal. Saare Budal.
Kii mooy Ibrahima Ndiaye, moom mooy maire Bamba di candidat Benno Bokk Yaakaar, moom ak honorable député Teneng Diawo. Donc tey comité électoral départemental moo fi ñëw. Ki ko jiite mooy Omar Sy, président du conseil départemental, ànd ak délégation bi boo xam ne pratiquement commune yëpp a ngi ci. Waaw, man mi tey suma commune lañ dugg. Donc en tant que maire de la commune, man tam ma ànd ak ñoom, ñu war a dem ci ñetti dëkk lañ programmé woon tey, muy Vélingara Koto ak Altou Fass ak Diamweli. Mais nag mënuñu jaar ni ci dëkk bi rek jàll. Bu tee nag commune bi dana fi ñëwi ji, suñu équipe commune daañ fi ñëwi ji. Buñ fi ñëwi jee daañ gën a toog waxtaan, gën a yaatal waxtaan bi. Su ko defee ñu xam naka la ñu mën a taxawee ak ban taxawaay la ñu war a am ci suñu commune, ba suñu commune pourcentage yi nga xam ne moom la président di xaar suñu commune ëppalee ko. Donc loolu daal vraiment moo doon suñuy tànk tey. Waaw.
Yo bisimilla mon, bisimilla mon. Ɗum moƴƴi.
Li nga xamante ni liggéey la ci Sénégal, presque président Macky Sall liggéey na.
Sabu hannde a arata e saare nde ngannduɗaa, nde alaa ko ngannduɗaa nde heɓa he kaalis Macky Sall. Nden saare han alaa e Sénégal.
Mu ne amul benn dëkk ci réew mi fu nga xamante ni dem nga fa tey te xaalisu Macky Sall dugg fa, lu nga xam Macky Sall moo ko fa dugal.
Ɗum ko he golle muɗum njiiɗen ɗum.
Loolu ci liggéeyam lañ ko gisee, waaw.
Neɗɗo noon si golli huunde,
Nee na nit bu liggéeyee,
si waɗi ko moƴƴi,
bu defee lu baax,
yo yimɓe ɓe mantu ɗum gila siwa ɗo ɗin walla gila siwa maaya.
Nee na nit ñi nañ ko bàkk, sant ko balaa moo dee.
Neɗɗo yo nantine golle mum.
Nee na nit nañ ko, li mu def nañ ko ko wax.
Kono neɗɗo si acci haa iwa dula walla maaya wiye ko ni kaari wano, ni kaari wano.
Mu ni nit su defee dara nga bàyyi ba mu dee nga doog a wax nit nii la meloon wala lii la def.
Ɗum wonaa manoore.
Nee na loolu du sant nit ki.
Miɗen jetti Allah, miɗen ɗum jetti.
Nee na sant nañ Yàlla, sant président Macky Sall.
Sabu ɗo gila élection fuɗɗi ko Macky laami ko haa addi ñalaande hannde.
Depuis, nee na président Macky Sall jël Sénégal ba léegi élection bu fi jot.
Meeɗa ɗo yan.
Mosul perte dëkk bi.
O Umar meeɗa ɗo yan.
Omar Sy bi nee na mosul perte dëkk bi, mosul fi daanu.
Kono noon woodi ko yimɓe ɓe jambitta.
Mu ne nag am na lu nit ñi di jàmbat, lu ñu soxla.
Sabu yimɓe si a nani élection.
Mu ni boo déggee élection.
Si a heɓi.
Boo amee.
Yimɓe ɓe ɗaɓɓirta neɗɗo o.
Li nit ñi di wutlee nit ki.
Ko si neɗɗo o heɓi wooda ko fewni.
Bu nit ki amee am lu mu defar.
Kono si tawi woni a woni.
Mais parce que boo nekkee, maanaam li nga bëgg boo ko amee.
A feewnaani.
Deferoo.
Kala ko yimɓe ɓe njiɗma.
Lépp lu ne, lépp cofeel bu nit ñi am ci yow.
Ko ɗa ɓe joñata ma.
Foofu lañ lay bamax rek.
Neɗɗo si a dañi tan yaadu e population mo dañjuɗa o peewnanaaɓe ko ɓe cohli ko feewni.
Nee na nit boo amee nga ànd ak population bi la jàppale ba fal la, ngeen ànd liggéey.
Neɗɗo noon waawna feewni tan yimɓe ɓe fof.
Mu ne amul kenn ku mën a defal ñëpp nag.
Sabu Allah jogii fof.
Yàlla moo yor lépp.
Kono to toɓat.
Mais day taw fële.
To hokka.
Fee wow, woor.
Fof noon i waawi feewnu.
Nee na lépp nag mun na ko defar.
Kono eɗen njiya i noon waɗira.
Mais ñu ngi gis Yàlla di doxalee noonu.
Saka noon doole neɗɗo jottaaki toon.
Surtout nag kattanu nit yeggul foofu.
Sabu han.
Tey.
Ɗo o goudron.
Mu ni goudron bi.
Haalanooma, haaltaama haa ŋooɗaama.
Waxoon nañ ko, waxati ko ba sonn.
Ɗo haa fayi laawol Kucca Gaydi.
Fii ba yoonu Kucca Gaydi.
Han hay rewotaako, bon ma on yii laawol.
Nee na foofu kenn mënu faa jaar, mais dinañ ci teg suñu bët rek, dinañ fa jaar.
Ɗum koko fonnoo feewne, wulitanooma ko ɓooyi, kono hay dara yiyaaka.
Nee na loolu dañ ko waroon defar, ñoom jooy nañ ko ba sonn, mais ba léegi dara amu ci.
Yimɓe noon si tawi woni ko sippiratɓe.
Mu ne ay nit nag bu ñuy bëre.
Aan kam ko a liɓeteeɗo tan.
Yow ñu lay daan rek.
Si ɓooyi tan a accat jol.
Bu yàggee rek nga bàyyi, nga tekki sa daala, nga bàyyi bëre.
Si yimɓe ɓe tinnondiraani tan.
Bu nit ñi góor dimbalantewul.
Si ɓooyi tan arooɓe ɓe e njagga.
Bu yàggee ñiy ñëw di jàpp.
Ɓe ngaccat jaggu.
Dañuy bàyyi fi ñuy doon téye.
Rewɓeje wonɓe heɓe.
Jigéen ñi fi ne.
Hay ɓen ko tampuɓe.
Ñoom aussi dañoo sonn.
Sabu hay machine gooto meeɗa ɗo ar.
Nee na amul benn machine moulin sax bu ñëw ci dëkk bi.
Meeɗa ɗo waɗe.
Mosuñu ko fee def.
Hay si i toɓa.
Même buy taw.
Hane ɗen nganndi jamaanu o no mbo wayi.
Xam nañ tey réew mi jamono ji ni muy doxee.
Hay si ko wayno barinaaɓe ɓe.
Même bu fekkee ñu mel ni barinaaɓe mu def leen di tooñ.
Si wonaa gawri ndi une ɓe cuusa ɗaano.
Bu fekkente ne dëbbuñu dugub ji du ñeme nelaw.
Ɗum tan ko tampere.
Loolu aussi coono la.
Ɗum han machine ɗo han miɗen ɗum sohli no feewi no wonaa seeɗa.
Nee na ñoom tey ji jamono ji soxla nañ machine wal fii ci dëkk bi.
Ko haala haaltama kono horaama heɓe.
Yàgg na nag ñu koy wax di waxantu, mais ba léegi mënul am.
Kono to golle président to.
Mais ci côté président Macky Sall.
Minen kam min jogii tan ko kontaan e weltaare.
Sant nañ ko, gërëm ko rek.
Te meeɗa ɗo yanne.
Te musu fee daanu. Te o
Oumar Sy o ngoni ɗo meeɗa ɗo yanne.
Omar Sy aussi kasaalika nee na musu fee daanu.
E ɗum anndi.
Xam na ko.
Ɗum noon.
Léegi.
Yimɓe si e liggodira.
Ay nit bu ñuy liggéey.
Yo kaaldu ko ngannduɗaa ko ko waɗi nafoore.
Nañuy wax li nga xamante ni moo am njëriñ.
Mbadda ɗum.
Ñu def ko, jëflante ko.
A nani, sabu o pulal mboni ɗo jooɗi.
Maire conseil économique et social mu ngi nii toog Pulal.
Mi yahaani Palange.
Demul Palange dëkkam.
Kono won ko nananmi toon.
Mais am na lu mu fay dégg nee na.
Miɗo toon nana machine ŋaaji gunooji.
Mu ngi fay dégg ay machine wal.
Miɗo toon nana machine ŋaaji cottooji.
Mu ngi fay dégg ay machine soq.
Neɗɗo so golli tan.
Nit bu liggéeyee.
Golle ma ɗe nanete.
Force rek ñu dégg ko.
Te ɗe nji'ete ne.
Te dañ ciy teg seen bët.
Kono noon si tawi yimɓe ɓe i nannga i doga jemma ñalawma golle hay huunde waɗetaake.
Bu fekkee nit ñi nag ñu ngi jàpp di daw guddi ak bëccëg.
Minen min kaalirta ko affaire laabi.
Ñoom li ñuy jooy mooy yoon.
Min kaalata ko affaire ndiyam.
Ndox.
Min kaalata ko affaire Ko wayno moulin e courant.
courant.
Ñu lu mel ni courant ak machine wal.
Kono wonaa min ngembo, min daro, wonaa min gewelaaji, min toro, alaa min mbattaano.
Nee na ñoom duñu ay géwél taxaw di tàllal seeni loxo di ñaan. Li ñu soxla rek te mu méngoog jamono, loolu lañ soxla.
Min kaalanta yimɓe ɓe kan ko ko min poti ko yiɗ, ɓe mbaɗana min ko ɓe poti ko waɗ.
Dañuy wax, ñu ne dañ leen di wax li nga xamante ni moom lañ bëgg, te ñu wax leen aussi li nga xam loolu la ñu war a am.
Sabu neɗɗo kam hay si a fottinaani na seeɗa, hay so seeɗa mbaɗɗa ɗo walla mbaɗa to seeɗa, ɓe nganndat neɗɗo ko noon doole mum poti, kono haɗa yiɗi ko doole ma poti njahaani toon.
Nee na nit bu matalul it nga jéem a def ci tuuti, def fële tuuti, ñu xam nga def lu méngoog sa doole lu mu xaw a tollool.
Kono hay dara tan.
Mais dara rek.
Ɗum kam yimɓe ɓe fof nganndi golle ngalaa.
Loolu dañuy xam ne dara amu fa, liggéey amu fa.
Ñu ngi nii ngi noonu.
Huunde noon waɗaama, wattaama.
Nee na mbir nag suñ ko defee defaat ko.
Haajo alaa ko yi'a.
Ba léegi amuñ luñ ci teg seen bët.
Si ɓooy tan yimɓe ɓe kulta.
Bu yàggee rek dañuy ragal.
Min ko ɗum jinnoomi heen ko kaalmi.
Nee na loolu la amoon lu mu ciy wax.
Kadi miɗo salmina Macky Sall.
Nee na mu ngi nuyu Macky Sall.
Miɗo ɗum yetta.
Mu ngi koy gërëm.
Miɗo yetta wondiiɓe mum.
Mu ngi sant ñi mu nekkal.
E baŋŋe golle muɗum.
Ak ci côté liggéeyam yëpp.
Enen ne noon ko nganndumi tinnondiren.
Mu ne ngeen xam ne daal nañu góorgóorlu.
Won ko min njiɗi noon.
Am na lu ñu bëgg nag.
Eyyi, ɗum yiɗanmi rewɓe ɓe, ɗum yiɗanmi population o fof. Ngol ɗo laawol kam han ko ngol caɗeele amen.
Nee na loolu li mu bëgg mooy loolu la bëggal population bi, bëggal ko jigéen ñi, mooy yoon bi seen problème la, seen jafe-jafe la.
Ko haa ɗo njinnoomi haala.
Nee na ba foofu daal la yemale ay kàddum.
Ko ƴettuɗen ko, yo Allah wallu.
Nee na li ñuy dëgmal, Yàlla ñu ci Yàlla dimbale.
Kala ko ngannduɗaa heen ko Allah anndi ko ɓuri.
Lépp li nga xamante ni mooy li gën.
Ko ɓuri ko.
Li ci gën.
Ko foftinta ko yimɓe Ko nafata ko yimɓe Yo Allah waɗ.
Li noppal nit ñi. Di jëriñ nit ñi. Yàlla na ko Yàlla def.
Ya barke Allah.
Amiin. Allahumma amiin ya rabbi, amiin.
Kala ko lorata enen.
Mu ne lépp.